Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Tap Tap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Tap Tap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Tap Tap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Tap Tap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Tap Tap Send, da ngay dund lu neex.
Mënu fi jaar. Kon ñoom xamoon nañ ne lii dina fi am, ñoom xamoon nañ loolu.
Ñan ngay jox à tort, mairie bi la wala ñi nga xamante ni ñooy defar pont yi?
Non, du mairie bi, parce que mairie bi mu ngi def lépp lépp matukaay matu dama mënul wax baatu français bi quoi. Ñu ngi def lépp lu si war, mais waa DSCOS la xaw ma DSCOS ak waa ACHI, ñoom ñoo def fët bi si ñoom la quoi. Di wax ndëkk buñ bàyyi xel bii kase, bépp passerelle bu am si Sénégal nañ koy suivre, parce que fépp fu nit di jaar dafa war a óor. Loolu laa amoon si lu ma si wax quoi. Jaajëf, kontaan nañ.
Ayca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen di toppal fii actualité. Ni ki tey nga xamante ni moom moo tombeek mercredi 11 décembre 2024, ni ki sànq la ñu xamal information bi nga xamante ni mën nañ ni sax viral na, ndax ñuy gis réseaux sociaux yi, yenn presse en ligne bi, yenn presse yi nga xamante ni ñu ngi fii dugal nañu ko, ndax sànq la ñu xamal ni passerelle bi nga xamante ne moom moo nekk fii ci Yoff Tongoor la benn camion daaneel. Ni mu ko daaneelee nag moom mooy kees gi dafa am fu mu demoon doon yóbbu lu mel ni xeer wala suuf. Waaw, bi mu yëkkatee noonu nga xamante ni moom mooy kees gi la, kees gi nag nekk ci en panne de telle sorte que mënatul woon wàcc pour mën a nekkat en normal. Noonu moom it chauffeur bi, d'après information yi nga xamante ni jot nañu ko fi bi ñu ci yegsee, mënatu ko woon wàccee. Mu doon dem foofu nga xamante ni moom mooy ci benn garage am pour mën a réparer li nga xamante ni moom mooy di camion bi. Mais gis nga li nga xamante ni noonu la mujjee. Moom yaakaaroon na ni li nga xamante ni moom moo di kees gi, taille bi mu nekk ak passerelle bi du ñu laalante, de telle sorte que bi muy traversé la mujj laal li nga xamante ni moom moo di passerelle bi, mu xaw a nag incliné wu bu doy waar. Ñu ci bëri ci ay témoignages jël nañu ko, nee nañu est-ce que lii it donte camion la, mais est-ce que waroon na mën a yëngal li nga xamante moom moo di passerelle bi? Interrogation la, xamaguñu nag. Waaye tamit ak lu ci mënti am, li nga xamante ni moom moo di affaire bi tamit du yoon, ndax ki nga xamante ni moom moo di chauffeur bi, bi nga xamante ni wàccee na suuf si wala xeer gi nga xamante moom la yeboon ba kees gi nekkoon en panne, moom it waroon na mën a garer foofu nga xamante ni foofu la doon wàccee mbir mi, woo ki nga xamante ni moom moo di mécanicien am, de telle sorte que lii nga xamante ni gis nañu ko mu bañ a am. Mais nag ak lu ci mënti am, ñi ngi topp li nga xamante ni moom moo di information bi. Sànq gis nañu maire Yoff bi nga xamante ni moom mooy njiitu bokk moomeel bi, mais dañu ko sax dañu ko raté, ndax biñ fi yegg si def na déclaration ba dem. Moom li mu xamal suñu naataango yi nga xamante ñoom ñoo nekk foofu ca Sénégal 7, nee na lii du rôle maire. Waaw, donte ci commune am la amee, c'est très normal mu ñëw xool situation bi, xool li nga xamante ni noonu la demee. Mais li nu fi gis mooy créé na fi embouteillage bu doy waar boo xamante ni diggante 17 heures ba il est presque 18 heures et quelque, il est 18 heures et quelque, créé na fi embouteillage boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo xëyoon liggéey lu ci mel ni foofu ca Almadi, ah tey pour ñu replier wu seen i dëkkuwaay yi, il faut ñu dox, ndax boo xoolee oto mënul dem, oto mënul dikk. Gis ñi nga xamante ni tam ñoom ñoo jógee woon ville doon dugg ci fi nga xamante ni moom mooy ci Yoff, ñoom it pour ñu dem, de telle sorte que embouteillage bi graaw na, dañuy wàcc fii ba Ngor. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga li gars yi wax fii ba Ngor, embouteillage bu doy waar boo xamante ne am na ko. Gis nga ñii ñëpp dañoo bëgg ñibbi, mais duñu mën a am oto, tellement que li nga xamante ni gis nañu ko ci création bi mu def fii nga xamante ne moom mooy ci route des Almadies doy na waar. Gis nga ñi ñëpp dañoo bëgg ñibbi, ñëpp dañoo bëgg ñibbi, mais pour am fu ñu jaar loolooy pexe bi. Mais gis ngeen ni camion bi, kii bi moo nekk ne, bopp bi moo nekk ne, bopp bi moo nekk ne le, ndaxte bi mu échappé, bi mu rëccee li nga xamante ni moom moo di kees bi, après mujj na avancé tuuti pour mën a am fenn foo xamante moom la gaare, moom moo nekk noonu. Ah, mu nekk daal loo xamante ni doy waar na, parce que tamit sànq jël nañ ñenn ci ay réaction ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi fi dëkk mbaa ñi nga xamante ni si sénégalais yi, ñu ne mais tamit lii est-ce que waroon na mun a def nii li nga xamante ni moom moo di pont bi? Ñu ne leen ah.
Seen xalaat la ak lu ci mënti am. Autorité yi nga xamante ni ñoom ñooy autorité administrative yi ba ci autorité sénégalais, dinañ ci jël ay questions yoo xamante ni dinañu xool tey lii lan lañ ko war a mun a saafara de telle sorte que dootul am. Mais daal gis nga pour nit ñi ñibbi, ñoom ñëpp ñu ngi dox, ndax tamit mënuñu fi fanaan, te xamaguñu exactement fii ak ban heure la ñuy réglé waat circulation bi pour lépp nekkaat à la normale. Gis ngeen ko, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo xëyi woon, ñi nga xamante ni dañ doon gonti it pour ñu traverser fi nga xamante ni moom mooy seeni voie, ndax fii ñu aléa la boo xamante ni miin nañu ko ci ñu bari, ndax boo xoolee ñi doon wàcc bari na, mais aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon gont pour dem seen i ay bërëbu liggéeyukaay bëri na, de telle sorte que tey oto mënu fi jaar, ndax gis ngeen leen ñu ngi dox de gauche à droite, ñu ngi dox pour mën a amali li nga xamante ni moom moo di seen occupation. Ñii di ñibbi, ñu ci bëri nag dañuy ñibbi ndax heure de descente la, ndax heure bi nga xamante ni moom la tombeloon ak heure bi mi am xaw na jegeyanto. Waaye encore une fois ñuy masawo ñi nga xamante ni tey dund nañ ci lu metti li, ndax dox bi metti na. Gis nga ñu ci bëri tey ñu ngi waroon dem foofu ca Patte d'Oie pour wàcc foofu, ñu ci bëri tam ñu ngi doon dem feneen foo xamante ni moom mooy seen dëkkuwaay yi. Waaye gis ngeen ni nga xamante noonu la mujjee, embouteillage bu garaaw bu garaaw bu garaaw bu garaaw. Gis nga ñii ñëpp presque diggante Almadi, Ngor, Yoff lañu luñ jógee, la ñu jógee. Soxna si ne ñoom tey dañuy marché. Gis nga mu nekk lu metti loo xamante ni xëyoon ci suba ba léegi waroon jël sa oto ndànk dem sa kër, ndax liggéey metti na lool, rawatina nag nga wàcc war a mun a yegg sa kër. Gis nga tey lii nga xamante ni moom moo am fii ci deux voies aéroport yi yéeme na lool lool lool. Mais encore une fois daal ñuy xaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, ñu xool ñoom it ban situation la ñuy jël ci li nga xamante ni moom moo ci am. Incha Allah fii ak ci ay kanam tuuti wala boog fii ci ay waxtu yu néew, incha Allah nañ leen toppal lool. Mais li nga xamante ni daal gisagum nañu ko fii mooy lii, mooy d'après camion bi li nga xamante ni def na ko comme dégâts. Ñu ci bëri tamit indi nañ ci seen i gis-gis, ñii ne passerelle bi tamit warul woon gaaw a mel nii nga xamante ne noonu la mel. Mais it man personnellement ki nga xamante ne moom moo di chauffeur bi moom laay jox toor, ndax tamit bi nga xamee ni jëf ji am na ci bi nga wàccee suuf bi nga yeboon mbaa béton bi nga yeboon mu am panne comme nii, dëgg la dal ñëpp lay dal, mën na dal ku nekk. Waaye bu doon man damay taxaw foofu nga xamante ne foofu laa wàccee woon suuf si mbaa xeer mbaa lépp loo xamante ne rek yeboon nga ko, nga woo ki nga xamante ne moom mooy sa mécanicien mu xool li nga xamante ne moom moo ci war, de telle sorte que dina ñëwaat ci ni mu meloon. Mais waru ko woon dawal. Il se peut tamit, xam nga ñëpp tamit yemuñu, waaye ak lu ci mënti am rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy gendarme yi tamit ñu ngi foofu ak policiers yi di def liggéey bu mucc ayib, di jéem a doxandilal li nga xamante ni moom moo di circulation bi, ndax fi mu ne nii circulation bi taggatémbe na, métti na, gallu goosi na, ndax boo xoolee léegi 19 heures jot, gis nga ñii ñëpp di ñibbi nii, lu ci ëpp ñi ngi jógee Almadi, Ngor, Wakaam ba ci foofu nga fii nga xamante ni moom mooy ci Yoff pour mën a replier wu seen kër yi ginnaaw bi ñu fa jógee ci suba ak nii nii, ndax tamit ñii dañoo liggéey woon, ñii jàngi woon. Mais gis ngeen ni ngeen xamante ni noonu la mujj mel fii tey. Pour nga dem sa kër mbaa pour nga dem fi nga xamante ni moom mooy sa bërëb bi nga bëgg a yegg, boo doxul, boo doxul, boo doxul wala boo yàqamtiwul di nga xaar, ndax gis nga sànq fii yëpp oto la woon, mais ñenn ñi sax dañ leen mujj xalal benn yoon boo xamante ne dañuy dugg ci koñu Yoff yi nga xamante ne moom moo fi nekk, pour mën a rek am yoon boo xamante ne dinañ fa mën a jaar pour jéem a dem fi nga xamante ne moom moo di seen i bërëb. Gis ngeen ko, metti na loolu. Encore une fois ñi masawu ñi nga xamante ni tey dund nañu ci douleur bi, dund nañu ci métit bi, dund nañ ci lépp li nga xamante ne tey dund woon nañ ko ci, muy ñi nga xamante ni ñoom ñooy passagers yi, muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fekkee, muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci oto yi, surtout ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci oto yi. Mais alhamdulilah ba jëf ji nga xamante ni am na, jéyi ji sax la ñuy wax, am na amu ci lenn loo xamante ni mun nañ ko ci nemmeeku comme blessure mbaa mort. Kon alhamdulilah, ndax mënoon na gën a garaaw, mënoon na gën a garaaw. Dañuy ñaan kay que plus jamais ça, yàlla na fi am lii, yàlla bu mu fi amati. Waaw, buñ ko sañee wax, ndax duñ ne yàlla bu mu fi gëj, waaye yàlla bu mu fi amati, ndax tamit sañ nañu koo ñaan, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu, ay nit lañu. Gis nga xale yaa ngi noonu, ñoom it ñoom yaakaar nañ ni lii ab po la, waaye gis ngeen ne information la woon. Kon lii daal moo amoon fi nga xamante ni moom mooy ci passerelle bi nga xamante ni moom moo nekk ci Yoff Tongoor. Instant ñu ngi nii dëgmal fële nga xamante ni moom mooy yoonu Patte d'Oie bi, ndax boo leen xoolee ñii ñëpp presque aléa boobu la ñu jëm. Ñii ñëpp aléa boobu la ñu jëm. Ñii waroon nañ dem Patte d'Oie, bu ñu yeggee Patte d'Oie jëlaat oto pour Dem il se peut ci banlieue bi mbaa feneen ak feneen, mais gis ngeen nga xamante ne noonu la demee. Kon incha Allah fii ak ci ay kanam tuuti dinañu leen demal foofu nga xamante ne moom mooy ci Patte d'Oie, ndax fii tey métti na lool lool lool. Ñuy masaw bu baax ñi nga xamante ni ñoom la lii dab tey ci yoon bi. Kon ñu ngi leen di wax ni lii la woon, lii moo amoon fi nga xamante ni moom mooy ci passerelle bu Yoff Tongoor. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ni lépp lu ci war a amat, incha Allah dinañ leen ko taataanal ci ay image yu leer, mais aussi ci ay kaddu yu wóor. Donc Univers Info, merci beaucoup. Ah.